Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di leen ndokkeel bu baax, di baalu àq tey baalu àq, ñaan suñu borom bu leen jéggal. Ma ñëwaat rek ci leeral yi ma daan def te fas yéene fay jàngale après ismu jalaal boo xam ne na ngeen ko xaar ci fin vidéo bi incha allahu taala. Foofu rek laay porox ndoolu leer laat tuuti ci ismu jalaal, ndax wax naa ci démb, gis naa ci ay commentaire. Man nag damaa bëgg nit suy commentaire, boo demee ba dugg ci page jàmbur di commentaire ak di suivre page jàmbur bu intéressé la, da ngay fexe nga commentaire ci xam-xam. Mais boo ñëwee wax wax yu ñàkk teggin ba noppi bañ ko lañ tontu ci tontu bu ñàkk teggin, yow yaa ko def sa bopp. Parce que boo ñëwee nit ki ne ko li nga wax moo wérut, te yow li nga wax tegu ko fenn, soxna si dugg, Yàlla xam ne xamuma ko, xamuma, musuma koo gis, musuma koo dégg. Moom mi dugg def témoignage ne moom day liggéey xaysun xabidun, yàgg na ko liggéey te am na njaboot, moom la concerné. Te wa ma shahidna illa bima alimna, la mu xam la seede. Man mii liggéey ismu jalaal, bugguma sax ndax nit di toog di liggéey dara di ko wax day mel ne bàkku la, waaye nit booy wax dangaa war a en connaissance de cause, yaakaar naa la ko tubaab di waxee, maanaam li nga xam nga war a wax. Man mi ko liggéey ay at te Yàlla suturaal ma, macha allahu taala, Yàlla xañuma ak njaboot, te samay moroom yu bari xam naa leen ñu koy liggéey. Tey tamit sunu mag ñi nga xamante ne ñoom lañu wékku, ñun sunu mag ñi ñu wékku, sunu mag ñooñu nañ leen leer ne bi ñuy liggéey ismu jalaal wala yeneen tur yi, amuñu woon ay 70 ans, ay 80 ans, déedéet, ci seen bas âge lañ tàmbalee di liggéey tur Yàlla. Kon li nga wax rek mooy sell gi, loolu dama cee d'accord ak yow mi doon commentaire. Nit ki lépp lu muy liggéey ci tur Yàlla dafa war a ànd ak sell, bu sellul mënu cee jëriñu, bu sellul mën na koo lor, mën na koo yàqal. Kon loolu benn parenthèse la woon, duma ci sori. Ismu jalaal du tur bu may làmbatu man. Xam naa façon communication bi nit ñi miinuñu ko ci man, ndax man du ma bàkku, du ma kañu, ndax li may def Yàlla rek a tax ma koy def, man la concerné, su may wéet di ko liggéey man la concerné. Waaye nag nit buy wax ci dara da nga ko war a laaj li muy wax fu mu ko teg ba pare. Ismu jalaal li ma ci xam ci ay tasrufaat kenn xamul nu mu toll. Ci gën a gàtt rek xam naa ci 40 tasrufaat ak benn, ay soppaxndiku yoo xam ne tur bi da koy soppaxndiku. Tënk yi bëri na. Am na tënk boo xam ne ñu ngi ko tuddoon lahun abun ilaahu axun. Xoolal tur yooyu li mu génne bëri na. Génn xam ka sa xaa sa ya ahlin, génn ahamu sax ko xalaa yesu, génn amu tatau moo tatau moo tamaun tatau, génn ne xasa kamaxin xaali Yaasin, génn aqlasin kama yasain, génn laxakun xasamun hay aysa, génn arsala hala xeqin, génn bisar xaqiita yaqin, génn arsalahu xaqu, génn aka kii mu laku hay lamu su malay yaa kay hin, génn xaalamu sun ay say xixahin, génn as ay xamaku salaqin, génn lëxasaqu rixa. Ay yu bëree bëri la, ëpp na 41 yoo xam ne ni lépp ci tur bi la génn, te benn bu nekk am na lu ko tax a jug. Génne suyaw laxa ko xasamuha, génne ay yu bëree bëri bëri. Kon nit ki suy wax ci dara da nga koy xool ndax ki li muy wax maîtriser na ko. Man de ku soxor wala ku iñaan wala ku bëgg a discuter mën na di ma critiquer ci yenn, ndax man du ma dul wax lu ma xamut. Lépp lu ma wax am na fu ma ko teg wala am na lu ma ci xam. Tur Yàlla itam du ma ci gan. Dëgg la, dama ci am xusuusiya, xaas laa ci am, Yàlla xam na ko, ndax du yàgg gi ma ci yàgg, waaye Yàlla moom la neex rek mu jagleel ma ma xam tur. Kon loolu laa bëggoon leeral. Li ci des nag mooy tur Yàlla képp ku ci bëgg a jëriñu faw nga sell tey sellal, faw nga xam tur wi li mu bëgg ak li muy bañ, faw nga xam ndax tur wi nangam nangu na ko ñu ko saraxel ko wala nangam nangu ko. Kon loolu moom leeral la. Kon mbokk yi, woy leen di gën di abonné ci chaîne bi, te xam ne dinañ fiy gën di ànd ak yéen ci ay waxtaan yu gën a am solo. Te itam chaîne bi xoqatal ma, tiital ma, jëf ci man, pexeel ma taxul incha allahu taala ma bàyyi, ndax man Yàlla moo ma liggéeyloo te dama koy liggéeyal. Loolu na ngeen ci pare. Qul lan yusibana illa ma kataba allahu lana huwa mawlana ala llahi falyatawakkalil muminun. Man wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fi kitabin mubin. Man inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum ma min dabbatin illa huwa axisun bi nasiyatiha inna rabbi ala siratal mustaqim. Wa ka'ayyin min dabbatin la taxmil rizquha allahu yarzuquha wa iyyakum wa samiu alim. Ma yaftaxi llahu naas min rahmatin fala mumsika laha Wa maa yumsiku falaa mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim. Man foofu laa nekk, Yàlla rek laa gëm, Yàlla laa yaakaar. Mbindeef yëpp laa wekk, laa jox cër. Bu soo leen gis ci chaîne bi ma jàll fi nit baat wala ma waxee dënn, mais nag am na foo xam bu ñu fa eggee kenn ku nekk war ngaa mën a am yem ma fii. Kon nag loolu laa am lu may wax mbokk yi. Kon ñu ànd seetaan vidéo bi nga xamante ni mooy ismu jalaal bi ba leen dikk incha allahu taala.
Vidéo bi nga xamante ni moo nekk suñu kanam nii di ismu jalaal, am ñu koy woowee jalaalu nasaraan yi, am ñu koy woowee jalaalu yahud yi, waaye muy jalaal bu wér te nekk jalaal bu sell itam. Mbokk yi, tur wi nag ku koy liggéey li mu gën a bëgg mooy boo demee ba nga xamante ne liggéey ko moo des, nga fay say làmp yépp te taal sondel, moom la gën a bëgg. Waaye tur la woo xam ne dana ñoddi wërsëg, dana la marale ak sunu borom itam. Muy hayka yaa tal masala yaa huwa laka loo yaa talka yaa. Su ko defee ni nga koy liggéeyee mooy lan: astaghfirullah 92, sallallahu ala Muhammadin 92, bismillahi 644, arrahmani rahimi 644. Nga indi hayka yaa tal masala yaa huwa laka loo yaa talka yaa 644. Nga jàng ñaan gi muy allahuma salli wa sallim ala man ahyayta nuural asmaillahi daimu hayyu qayumu wa ala ruuxi Muhammad fil arwaaxi salaatan takunu lana ridaan wa magfiratan bi xurufil barakati ahamun saqakun xalaun yesun sept fois. Mbokk yi, boo gisee bismillahi rahmaani rahim ñu daggat ko noonu bu ne di ko liggéey 644.